Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin.
Amis internautes de Sénégal 7 TV, un plaisir comme toujours de vous retrouver sur la chaîne préférée, la chaîne bi nga xamante ni dañu tàmm di leen ko fàttali, moom ngeen gunge ba mu am li nga xamante ni moom moo di 2 millions d'abonnés sur YouTube, mu nekk une première au Sénégal. Yéen suñu leadership yéen la, moo tax également ci màggal gi ñu fas yéene indi lépp lu nga xamante ni moo di programme yi ngeen baaxoo di gis ci Sénégal 7, indi ko fii ci Touba, gën leen a jege, mais également ci ay découvertes, reportage, entretien, ngir gën leen a xamale ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les autorités de Touba. Niñ ko defee un peu partout, tey également noonu lañ ko fas yéene defee ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Mame Khary Mbacké. Moom nag doom la ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mourtala, di doom ci Serigne Touba bi nga xamante ni moom moo taxawal Al Azhar depuis plus de 50 ans, am partition bu am solo fii ci réewum Touba, rawatina ci wàllu koom, rawatina également ci wàllu dem beeg dikk bi. Waaye également moom femme d'affaires la, am également ndombol tànk foofee ca marché poisson bu Touba, lii itam njiital li nga xamante ni moom moo di fondation l'éducation pour tous à Touba, ndax dem jàngale bi dafa nekk lu nga xamante ni lu ko soxal la, moom soxna Mame Khary Mbacké. Tax nag tey ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan bu yaatu ci pàcc yooyu yëpp, mais laata loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko moom également mu nuyoo ak yéen. Soxna si, un plaisir de vous retrouver tey, di la bàyyi nga nuyoo.
Soxna si, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di leen dalal jàmm ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba.
Alors fi ñu koy dooree nag, soxna si, moo di màggal gi, màggalu Touba. Déjà bu ñu ci taxawee rek tey, bu ñuy dëgmal màggal, sa xel di dem ci sa waajur bi Serigne Mourtala, yan xalaat nga ci njëkk am?
Waaw, bu ñuy dëgmal màggal gi, suñu xel dina dem ci suñu sëriñ, suñu waajur, suñu wasila, Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Khadim Rassoul, le fondateur des instituts Al Azhar. Ci ni nga xam ne noonu la daan dundee màggal gi, mooy di ko dundal ci sunna, di ko dundal ci njàngaleem Serigne Touba, di ko daan ko dundal it ci di jàppale ay nit ñu baree baree bari ñoo xam ne dañ daan jógee ci gox yu bari yu fasantikoo. Ku ci dikk sëñ bi, ku ci masaana ñëw, sëñ bi am lum la jox ngir nga màggal sa màggal du am màggalu bu mucc ayib. Noonu la ko sëñ bi daan dundalee fii ci Touba.
Dafa mel ne aussi tamit yaa ngi ci tànk boobu, parce que bu ñu ñëwee gis nañ yaa ngi yëngu ci ay social, naam nag peut-être doo ci bëgg wax, mais tamit baax na tamit loolee ngay def fii ci Touba, askanu Sénégal xam ci as tuut.
Waaw, ñun de li ñuy jëf ci wàllu social duñ ci bëgg a wax, ndax dañ cee amoon ndigal di ko def. Di am ci ndig di màggit di gis li suñu waajur daan def, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mourtada ci wàllu social. Ndax sëñ Mourtada moom ku ko xam xamoon ko ci joxe. Mënoon a dimbali nit te Yàlla tax. Loolu lañ juddu, ci lañ màgg, moom lañ gis, moom la ñu xamit. Moo tax bu màggal gi ñëwee, li ñu amakus néew dañ koy bokk ak taalibe Serigne Touba yi nga xam ne Yàlla jot dogal nañu xamanteeg ñoom, di leen jàppale ngir ñuy mën a màggal màggal bu mucc ayib.
Mais soxna si, màggal gi également ren dafa am Touba ci jamono ji nga xam daanaka sax du ma nit ren sax, parce que at yu weesu yëpp day am ci période nawet, te ku wax nawet wax Touba, wax également ndox bi. Tey jii ndox bi nekk lu nga xamante ni jafe-jafe bu mag la yi askan bi di dund, moo xam ci ndox bi ñuy naan, mais également moo xam ci li nga xamante ni moom moo di ndoxum mbënd bi. Ndax tey jii jàpp nga ni lan la ñu war a mën a teg ngir saafara une bonne fois pour toutes li nga xamante ni moo di jafe-jafe ndox bi fii ci Touba?
Waaw, jafe-jafe ndox mi ci Touba lu fi yàgg la, mais ñi ngi am yaakaar ne que dina saafarawu, ndax comme ni nga ko waxee, ñaari ndox yépp la ñu am jafe-jafe, muy ndoxum naan mi ak ndoxu assainissement bi. Bu dee wàllu ndoxum naan mi sax, jàpp nañ ne moo gën a nekk priorité, malgré que ñaar yëpp priorité lañu. Waaye Touba bu dul màggal dañuy am jafe-jafe ndox, te loolu waroon nañ ko mën a régler bu yàgg, parce que yaakaar naa ne tey bu fekkee projet Lac de Guiers bi sotti na, jafe-jafe ndox moomu dina fi jeex. Ndax bu dee wàllu forage yi, loolu mënoon nañu ko def rek zone de réserve, nga xam ne bu màggal gi ñëwee dafay renforcer. Ndax Touba période màggal nga xam ne dëkk bi dafay tripler de population wala mu ëpp ko sax, peut-être 3 fan yooyu du neex a satisfaire ci ndox. Mais jàpp naa ne ak technologie bi actuellement fi mu toll, loolu jafe-jafe la yoo xam ne jàpp nañ ne luy nekk suñu ginnaaw la, ci promesse yi nga xam ne dégg nañ le président de la République promettre ko population bu Touba ak kilifay dëkk yi. Bu dee ci wàllu assainissement yi nag, mi ngi am ay jéego. Xëy na nag dafa matagul, ndax xam nga assainissement nekkul liggéey bu gaaw. Projet la bu nga xam ne ay années lay durer.
Mais gis nañ ne ñu ngi ciy def ay jéego, te jàpp nañ ne jéego yooyu, bis bu projet bi sottee, ndox lu ci baree bari dina saafarawu. Ñu ci gën a soññi rek autorité yi, ndax ñaari ndox yi benn mënu cee dem bàyyi sa morom, te ñaari yépp vraiment lu yitteel askanu Touba la.
Alors, à rappeler que tamit vous êtes la présidente du Fédération Éducation pour tous à Touba. Lu ñu mel nag dafay tax ñu dugg directement ci li nga xamante ni moom moo di éducation bi, parce que éducation bi dafa nekk lu la soxal, njàngale bi fii ci Touba, rawatina njàngaleem tubaab bi. Donc ma dégg la fan yee passé nga demoon ci ab émission bi nga xamante ni sama confrère, sama grand Babacar Fall, que je salue au passage, moo la ki dalaloon, ngay wax li nga xamante ni moo di sa bëgg-bëgg ci li nga xamante ni moo di wàllum njàngale bi. Nga wax tamit ba lim ni fii ci Touba am na ci lu toll ci 13 écoles publiques. Yooyu la école publique nag dañuy jàngale li nga xamante ni moom moo di kàllaame nasaraan. Nga ni tamit kon Touba tey jii ci tënk warul am dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moom moo di wàllub jàngale bi. Tax sax ba nga jàppoon ni, parce que da déggoon nañ fi ki nga xamante ni moom moo di le porte-parole di Serigne Bass Abdou Khadre, mu ne woon fii ci Touba moom njàngaleem tubaab bi moom kenn du ko fi bàyyi mu woy. Yow nga jàpp ni nag lu tax mu wax loola, xëy na ñi nga xamante ni ñoo ko indi xibaar dañ ko nax ca lañ ko jox, ba tax sa nga waxoon ni fan ñuy jëm di nga ci dem fexe noo gisee ak moom. Loolu fu mu toll?
Waaw, xam nga ñun dañu sos kuréel gu ñuy wax Fondation Éducation pour tous à Touba. Loolu liñ ci jublu mooy njàng àq la ak yelleef ci bépp xale boo xam ne dafa judd ci Touba ak li ko wër. Ñu koy xeex bëgg comme ni fi école privée yi mel, école publique yi mel fi noonu, ndax mënuñu gëm ne mënuñu nangu ne 600 écoles privées, 400 yoo xam ne identifié nañ leen ak 15 écoles privées, 15 écoles publiques. Loolu dafa am différence trop, te boo xoolee loolu dëppoowul ak lu nga xamante ne lu cohérent la, li ñuy wax cohérent, ndax injustice ku nekk xam ne population Touba dañ ko yàgg di xeex, ndax ni nga xamee ne école publique normalement moom moo war a ëpp école privée, ndax dëkk bu mel ne Touba ñi néew doole ñoo gën a bari. Population bi tey boo doon xool, 80 % du population de Touba dañu néew doole. Donc tey école publique yi moo waroon a ëpp école privée yi, mais fii nag gis nañ ne que contraire bi moo am, ndax école privée ñi nga xam ne am nañ am mën nañ, ñooñu ñoo mën a fayal seeni doom pour ñu jàng. Mais tey fii bu dee ci biir dëkk bi la, bariwul ay école publique. Donc néew ji doole ji dañuy obligé di jox seeni doom paas, ñuy teel a yeewu di dem ci li wër Touba, mooy dëkk yi nga xam ne moom moo nekk comme Mbàkke Bawal, Misera, dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba, di dem di fa jàngee ji. Loolu nag xale yi di ci jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti, seeni waajur it di ci jànkonteeg jafe-jafe yu metti. Muy dem ba nga xam ne da nga gis xale yoo xam ne dañuy seenum njàng day yàqu ndax loolu. Muy dem ba nga xam ne da ngay gis waajur yoo xam ne dañuy préféré joxe seeni doom ñu génn dëkk bi ngir ñu mën a am njàng mu am qualité, te peut-être xëy na duñ ci fay dara. Yooyu yëpp di ay jafe-jafe yoo xam ne waajur yi dañuy faral di ñëw di ñu ko jàmbat. Boo yeewoo peut-être ay 6 heures du matin ba 7 heures ba 8 heures, boo taxawee ci axe Mbacké Touba bi nga xam ne fi laa dëkkee, di gis xale yi ni ñuy xëyee di génn dëkk bi di dem jàngi, sa yaram bi day daw. Te xale bu jigéen bu am entrée en sixième, ndax Touba amul collège. Boo xoolee école primaire yi fi nekk, ñu si néew ñoo commencé ubbi ay collège, mais yi ci des yëpp ñu ngi yem CM2. Te léegi da ngay gis xale bu am 12 ans, 13 ans am entrée en sixième, war a génn Touba dem jàngi. Loolu di ay risques yoo xam ne parents yaa ngi koy dund. Moo tax bi nga xamee ne gis nañ ne que Serigne Touba, Serigne Mountakha, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, def na benn programme bu nga xam ne mi ngi ko santaane woon de 2018 à 2022. Sant ko benn kuréel bu nga xamante ne mi ngi nekk ci biir université bi, ci njiital sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud ak ay borom xam-xam yu bari. Ñooñu ñoo doon saytu programme boobu, ànd ci ak directeur université bi muy sëriñ Ahmadou Badawi, ànd ci ak borom xam-xam yoo xam ne ci état bi sax la ñu jugee. Bi ñu gisee ne programme boobu noppi na, am validation technique, ñu valider ko, validation institutionnelle, nga xam ne moom kuréel bu jóge woon ci état bi gu fi ministre de l'éducation yebaloon ñoo ko validé. Ku mel ne sëñ Isaaxa Bachirou validé ko, sëriñ Sallou mu sëñ Mourtala, directeur institut Al Azhar, validé ko, sëriñ Ahmadou Badiou validé ko, sëriñ Mountakha ci boppam it saytuwaat ko, validé ko. Muy programme boo xam ne programme bu matale la, ñu def ci mbooleem njàngale mu jëm ci diine l'islam, te nga xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim moom moo ko andi. Mu am programme français boo xam ne bu matale bu bi ñu fekkoon la, waaye nag dañ ko renforcer.
Ak njàngaleem diine l'islam, ma renforcer ko ak njàngaleem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Bi loolu amee, de 2023 à 2024, Serigne Mountakha joxe ndigal ne nañ ko jàngale ci école yi nga xam ne moo nekk Touba, muy école privée yi ak école publique yi. Bi ñu déggee loolu nag, ñu waxtaan ci ak waa ministère de l'éducation, waa ne leen programme bi xëy na mën nañ ko jox école privée yi, ndax man mii sama école jël si na ko ak yeneen école privée yi nekk ci dëkk bi. Waaye nag école publique yi commencé guñ ko jàngale ci biir dëkk bi, ndax ñoom ministère de l'éducation ci lañ dépendre, moom moo leen di jox ndigal programme yi nga xam ne moom la ñuy jàngale. Ba ministre bi defal ñu promesse que ne dina jox ndigal école publique yi jàngale ko. Ñu jàpp ne nag pour école publique yi commencé jàngale programme bii nga xam ne mooy programme mu Sëñ Mountakha, jàpp naa ne kon amatuñu raison di bañ école publique, ndax xam nga école moom, comme niñ koy waxee rek, kenn du ko bañ ndax ay tabax. École soo koy bañ, danga naan damay bañ programme bañ fay jàngale. Waaye école mëne su ko bañ ndax ay tabax. Mënoo nangu école privée bañ école publique, parce que différence ba fa am rek mooy fii dañuy fay, fii nekk gratuite. Yaakaar naa ne programme la ñuy bañ. Comme léegi nag programme bi am nañ ndigalal jàngale ko te état reconnaître na ko pour ñu mën ko jàngale ci école privée yi comme école publique yi, jàpp nañ ne mën nañoo yokk école publique yi.
État continuité la nag. L'actuel ministre de l'éducation bi mu ñëwee, ndax jot ngeen ci wax ci programme bi?
Waa, xam nga actuel ministre de l'éducation, monsieur Bamba Guirassy, ñu ngi koy nuyu. Ginnaaw bi ñu defee suñu sortie ak Babacar Fall, recevoir nañu, waxtaan nañu ak moom ci wàllu programme bi nga xam ne mooy programme mu Serigne Mountakha. Ba defaloon nañu promesse que ne dina fexe ba ouverture des classes yi ñu joxe ndigal pour ñu koy jàngale ci Touba ak li ko wër, ci école publique yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, dépendre ci ministère de l'éducation. Donc ñoom moom it ñu ngi koy déglu ci promesse boobu nga xam ne defoon na ko. Li nga wax dëgg la, état continuité la, mais ñun daal li ñu yitteel tey mooy programme bi bu ñu ko commencé jàngale te Touba yem CM2, mooy cycle primaire, te programme bi dafa am primaire, am secondaire, am ba terminal. Jàpp nañ ne kon nag dañoo war a renforcer école yi fi nekk pour que mu am cycle secondaire, ba nga xam ne xale bi su amee entrée en sixième day mën a toog Touba di jàng, ndax moo mën a continuer programme bi nga xam ne mooy programme mu Sëñ Mountakha bi, di ko jàng ba terminal. Su fa amee bac, mën a dem def enseignement supérieur am ci université Cheikh Ahmadoul Khadim bi nga xam ne Sëriñ Mountakha moo ko fi def.
Mais jafe-jafe bi foofu moo di kaddu yi Serigne Bass Abdou Khadre tenir keroog bi ñuy wax ci li nga xamante ni moo di màggal gi, bamtuwaat ay kàddoom ci li nga xamante ni moo di gis-gisam si njàngale bi Touba. Est-ce que loolu du nekk après blocage ci li nga xamante ni fas nga ko yéene yow ak ñi nga àndal ci wàllu éducation ci Touba?
Déedéet, loolu mënul nekk blocage, parce que xam nga ñu ngi nuyu suñu mag jooju nga tudd, muy Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir, di ko ziyaare, di ko masawu ci coonay màggal gi. Loolu mënul nekk blocage, ndax xam nga ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Kuréel gi dina ko seeti, dina waxtaan ak moom, leeral ko. Xam nga moom li ma la wax, Sëñ Bass Abdou Khadre ku bañ injustice la, man xam naa ko, ku bañ injustice la, te mënul nangu privé bañ public. Xam nga nit li muy bañ mooy programme bi ñuy jàngale ci école yi. Bi muy wax loolu, mi ngi doon wax l'ancien programme, mais bi nga xamee ne programme bii Sëñ Mountakha joxe ndigal ñu defar ko fii ci université bi, ay techniciens defar ko ak i borom xam-xam, muy programme bu matale ci njàngum diine. Programme bii tey su Sëriñ Bass Abdou Khadre sañoon, moom la ñuy jàngale ci Touba ak li ko wër.
Loolu ñu mën a wax ci biir ci programme bi, ci ñetti mbir rek.
Xam nga ñetti programme la état bi am: enseignement français, enseignement franco-arabe ak enseignement franco-arabe islamique. Programme yooyu nga xam ne nag moom la état bi créé woon, borom xam-xam yi dañ koo jël renforcer ko. Dindi wuñ ko de, mais dañ koo renforcer, dugal ci njàngaleem Cheikhul Khadim, ndax xam nga njàngaleem sëriñ bi dafa matale ci wàllu diine l'islam, ndax sëñ bi moom l'islam kese la woote. Renforcer ko ci xam-xam bi nga xam ne maanaam mooy xam-xam bu set bi Sëriñ Touba indi, renforcer ko ci njàngaleem mag ñu baax ñi, dem nañ ba dugal ci ay wayi Sëñ Bay Jaxate, muy programme bu matale. Programme bii nag bii nga xam ne Sëñ Mountakha joxe na ci ndigal en 2023 2024, programme bi moom ñëpp ci ànd. Waaw, ñëpp ci ànd ngir ñu jàngale ko ci biir Touba ak li ko wër.
Waaw, sànq maa ngi la koy laaj, gise gi fu mu toll?
Non, gise nañ démb rek. Waaw, Sëriñ Bass sama gisante nañ démb rek. Gisante nañu démb.
Dégg nga.
Waaw, jàpp naa ne ñun daal yitte ji moom mooy programme bi daal daj ci dëkk bi ak li ko wër, ndax Touba dafa yaatu. Touba du Touba kese.
Fépp fu murit nekk la Sëñ Abdou Lahad waxoon te dëggal rek, ci Touba la bokk. Donc jàpp nañ ne programme bi mën nañ dem ba di ko jàngale Italie, Touba Italie. Ndax ku xam Cheikh Mourtala xam ne ku tasaare diine la. Yóbbu na yoonu sëñ bi, yóbbu na ko fépp ci àddina bi. Donc dëkk yooyu yëpp mën nañ dem ba di fa jàngale programme bi, ndax programme bi dafa matale, lépp a ngi ci. Waaw.
C'est important. Alors tout à l'heure bi ma lay présenté, maa ngi koy wax, nee naa en même temps soxna sa nga bu nga xamante ni da nga bëri loolu ay casquettes, en même temps ni nga nekkee femme industrielle.
Voilà.
Ci boobule casquette tax na foofee ca marché poisson bu Touba da nga fa am nombal tànk. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci secteur boobu nga xamante ni yaa ngi ci évoluer?
Waaw, xam nga marché poisson bi dafa nekk benn marché central au poisson de Touba. Boo xoolee mooy deuxième marché ci Sénégal, à part marché central poisson bu Pikine, marché central au poisson bu Touba moo ci topp, mooy deuxième marché ci Sénégal. Ñu créé ko en 2013. Defe naa ne 2013 la ñu ko créé. Yàlla dogal ñu dénk ma marché bi ci nekkawaayu xalifa général des Mourides, sëñ Sidi Maxtaar, ñu koy ziyaare te di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Moom moo ñu dénkoon marché bi. Bi nga xamee ne inauguré nañ ko en 2014, ci la ñu sëñ bi dénkee woon marché bi. Ñu yor ko comme directrice marché central au poisson bu Touba. Lépp luy dugg ci dëkk bi ci wàllu jën, foofu la jëm si. Ñu fay liggéey nag ak mareyeur yu takk yu am Pastef ak mareyeuses, muy jigéen ñi ñu takk ñu am Pastef. Ndax marché bi boo gisee sax ñu bari xamuñu ko, mooy marché bi marché guddi la, guddi lay ubbi. Daanaka boo demee ay 10 heures ci suba la ñuy wàcc, di xëy ay 5 heures du matin ba 10 heures ci suba. Di fa def nag liggéey bu am solo, parce que xam nga jën tamit dafa bokk ci dëkk bi. Wàllu jën dafa bokk ci dëkk bi. Def nañ ci ay jéego yu ama am solo, te jàpp nañ ne ñu ngi continuer di def jéego yooyu pour mu gën a mën a yombalal jigéen ñi ak panier ménagère bi, jën yomb yomb ci biir dëkk bi ak li ko wër.
Ñoom soxna yi, c'est-à-dire ku ne xam na ni jiite ay soxna moom dafa métti, rawatina ci secteur bu ni mel.
Waaw, loolu moom ndimbalu Yàlla. Xam nga ñun moom jiite ay nit du suñu, ndax ci loolu lañ yaroo, ci loolu lañ xam. Loolu moom dañ koy def rek ak tolérance bu mat sëkk, ak diplomatie bu mat sëkk, ak di waxtaan ak ñoom, di leen xool ci wet gu ñu leen mën a féetee, ñu féete leen fa ci seeni jafe-jafe.
Jiite woon nga tamit li nga xamante ni moom moo di Racia. Tey avec le recul, ban expérience nga ci am?
Waaw, Rasiat, xam nga Sénégal dañoo xamul créer association, jiite ko ci période bi nga xam ne mooy sa mandat bàyyi. En général fii bu nit créer association da koy bëgg a jiite rek continuellement. Mais ñun Rasiat, ñun ñoo ko créé woon. Bi ñu ko créé sax taxul ñu nekk président bi, dañu joxe woon président bi. Defe naa am na ñaari président yu ma jiitu wala benn, man ma ñëw doog a jël président gi. Mu ko jëlee 2 ans après itam dama def assemblée générale, daal di bàyyi, démissionné, am keneen koo xam ne moo ko jiite actuellement, muy Ousmane Diakhaté, ma di ko nuyu de passage, muy ay jàmbaar. Parce que ñun ñoo regroupé woon secteur industriel u Touba ci wàllu gerte gi. Te Touba gerte moo fi principale activité. Ñu jiite woon ko ay at. Tey Ousmane Diakhaté moo ko jiite, moom it mi ngi ciy def liggéey ba mucc ayib, di ci def liggéey bu rafet. Ñuy demander que rek état bi jàppale leen, soutenir leen, parce que secteur gerte dafa am solo ci Touba ak li ko wër.
Alors da nga daan yëngatu également ci politique, wante ku wax murid wax ndigal. Ba ñu teree li nga xamante ni moom moo di politique fii ci Touba, nga arrêté yow tamit li nga xamante ni moom moo di say activité ci wàllu politique. Rappelé que ni nag amoon nga fi taxawaay bu dëgër ci nguuru Macky Sall, jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di wàllu politique, laataa ñu yegsi ci li nga xamante ni moom moo di mujjantal ba ak coppite yi ci jot a am. Mais dañoo gis l'actuel président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, barki Demba Ndiaye bi mu ñëwee si wàccaayu màggal gi, dem ziyaare ji ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Bachir mu baax mi. Ñi fa toogoon bari nañ, kilifa yi nekk Touba bari nañ ci autorité, waaye dala ca seppi yow soxna Mame Khary Mbacké, daal di lay beral nuyoo. Da nga am ay relation yu particulière yow ak Diomaye, wala loolu clin d'œil la woon peut-être pour tendre la yow la main, sachant que ni yow da nga am taxawaay bu dëgër fii ci Touba et que xëy na dina soxla sa ndimbal dans le futur?
Waaw, xam nga wàllu politique nag, bu ñu sañoon duñ ci wax, ndax lu nekk suñu ginnaaw la. Comme ni nga ko waxee rek, murid ndigal la am. Moom bi ñu jotee ndigal ci Serigne Touba, Serigne Mountakha, nee nañu bàyyi politique, ci lañ ko bàyyee. Donc loolu moom vraiment suñu sañoon sax duñ ci wax, bëgguñu sax di ci wax, ndax dañu koo bàyyi te fas yéene wuñu ci dellu ci àdduna, voilà.
Nuyoo bi dojo.
Waaw, nuyoo bi moom, xam nga loolu moom dañ koy rafetlu. Xëy na loolu ñi xamul lay jaaxal, waaye ñi xam président de la République Bassirou Diomaye Faye nuyu ñu moom du leen jaaxal, ndax réew mi dañ fee dëkk te yàgg fee dox tànki jàmm, yàgg a dox tànki juboo ci diggante nguur gi ak opposition bi, yàgg a doxit tànki jàmm ak tànku sàkku ñaan ci diggante opposition bi fi nekkoon ak pouvoir religieux bi, muy le xalifa général des Mourides ak famille Serigne Touba bi. Ku yàgg a dox ay tànk ngir ñoom ñu leen di ñaanal ak di leen jàppale, ndax booba néew doole gi, néew gi ñu leen doon néewal doole taxoon na wax dëgg Yàlla ma amoon ak ñeewantal ci ñoom. Donc yaakaar naa ne loolu moom xëy na ñi muy bett mooy ñi xamul, waaye ku xam dëgg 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 wala ñoom ñi ko fi nekkal moom, jàpp naa ne loolu moom du leen bett. Waaw.
Alors ñu doon laajte keroog ban soxna Maam Xari Mbay Mbàkke ba soxna ban soxna Maam Xari Mbàkke le président Bassirou Diomaye Faye doon nuyu keroog. Soxna Maam Xari ngi nii. Sénégal 7 nag wër na ko ba gisal leen ko ngir dégtal leen ko. Donc soxna si, ça a été un plaisir. Tey duñ la retenir lu yàgg parce que xam nañ ni màggal nga dëkkmal. Tey it booba tey yaa ngi amal ay ndaje yu am solo yu nga xamante ni ki ñëw sa kër di la seet si, ngeen di échanger ci li nga xamante ni moo di wàccaayu màggal ki. Bëggoon nañu nag jotaay bu gën a yaatu, wante jot bi du ko maye, wante lu mënul ñàkk foog mu am. Sañ ñu dugg Touba ba génn te dañu ñëw fii ndax da nga am solo fii ci Touba. Di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin ak également message bi ngay lancé à l'endroit des jeunes, parce que wàllu éducation lu la soxal la.
Waaw, message bi ñuy lancé rek mooy di soññ suñu mbokku jigéen ñi, di soññ suñu mbokku xale yi, na ñëpp jug dem jàngal seen doom yi. Programme bii nga xam ne mooy programme mu Serigne Mountakha Bachirou, jàng dafa am solo ci doomu aadama, xam-xam dafa am solo ci doomu aadama. Maa ngi soññu ñëpp di ko sëñ Mountakha Bachirou waxee, nañ ñëpp ñëpp jug dem jàngal seeni doom. Xam-xam moom moo yore àdduna, te nit ñi nañuy fexe di bàyyi seen doom yi ngir ñuy jàng, di am njàng mu sori bay dem def seen cycle universitaire. Loolu daal lay soññu nit ñi, di wax ñëpp, di ñaanal ñëpp màggalug jàmm, màggal gu ànd ak dal, di ñaan suñ boroom nangul ñu jëf yu baax yiñ ciy jëf ak jaamu Yàlla giñ ciy jaamu Yàlla, nangul ñu it cant gi nga xam ne Sëriñ Touba waxoon ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, na nga ñëw sant le ma suñu borom. Yàlla na ko suñu borom nangul. Di soñu ñëpp nag ci fondation Éducation pour tous à Touba. Na ko nit ñi déggee ne que ñun dañoo ñëw rek ngir jàppale Sëriñ Mountakha ci li mu waxoon ne ci xam-xam laa bëgg a liggéeyalee Sëriñ Touba. Moo tax ñu jug ak topp suñu tànk waajur Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nga xam ne léppam xam-xam la woon. Moo créé Institut Al Azhar de 1974 ak ba 2024, muy 50 ans. Li ñu tubaab di wax nag, 50 ans ça se fête. Te fii ma dëkk tey, yéen a ma fekk ci biir Institut Al Azhar bu Ndaam, ndax man ci biir école laa dëkk. Bu ma xëyee ubbi samay fenêtre, école Institut Al Azhar moom laay jàkkaar lool. Bi nga xam ne tey sëñ Mamor xalifaam di sëñ Mamor Mourtada, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Bi sëñ bi génn àddina en 2005, boobu mi ngi bàyyi woon école bi terminale. Tey sëñ Mamor yokku na ci ay université, yokku na ci ay centre Sëriñ Mbacke Bousso, yokku na école yi lu yaatoo yaatoo yaatoo. Kon moom itam ñi ngi koy ñaanal jéego yi nga xam ne mi ngi koy dox ci liggéeyub Cheikh Mouhamadou Mourtada bi, suñ borom may ko wér ak kàttan ba mu eggale ko. Mi ngi ciy def liggéey buy sori, bu yaatu, boo xam ne vraiment mbégu famille bi yépp la. Bari na tamit ay njabootu sëñ Mourtada joo xam ne ci gox yu fasantikoo ña ngi fay ubbi ay institut Al Azhar. Ndax ñun, comme ni ma leen ko waxee rek, ñun xam-xam dafa bokk ci ñun. Xam-xam ak dimbalee dafa bokk ci ñun. Képp koo xam ne njabootu sëñ Mourtada nga rek, am nga yéene ubbi école ngir xale yi jàng, ndax suñu waajur ci loolu la nekkoon, dafa fonkoon xam-xam, fonk lislaam. Waxam yépp xam-xam la woon ak lislaam, Yàlla ak yonent bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Bu baax a baax, soxna Mame Khary Mbacké. Tey plaisir bu rëy la ñu am jano ak yow ci entretien bi bi nga xamante ni ci sab yaatu nangu nga ñu ko accordé ñun Sénégal 7 TV. Di remercier également Diène Général pour la coordination, équipe technique bi ma àndal également.
Am na solo.
Mbaye, la rédaction de Sénégal 7 di leen jox dig daje incha Allah ci leneen plateau. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن.